Assalaamu aleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi kilifa yi nga xam ne fekk nañ leen fii, imam bi nga xam ne moo ñaan léegi, borom dëkk bi, mag ñi ñu fi fekk, jigéen ñi, xale yi, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Ni ko coordonnateur départemental bi waxee, dañoo amoon yéene ñëw saafonteeg sénégalais yi, muy tournée boo xam ne fas nañ ko yéene def ci 46 départements wu def nag tey tournée bi fi ñu ko dooree ci Sénégal yëpp. Yéen xam ngeen ni Sénégal 46 départements. Ba lépp lu ñu namm ci tournée bi muy njëriñu Sénégal, Yàlla may ñu ko ñun ñëpp. Mbokk yi, li tax ñu def tournée bi, lii Ismaïla Diallo wax na ko léegi, ñaare nit ñi daan nañu dem di dox di ñaan ak di laaj baatu askan wi ba ñu jox leen ko. Keroog biñ ko amee lañ leen di gisaat, gëj a gisaat ba élection jot. Nun nag dañu jàpp ni leader politique, sa diggante ak askan wi, sa lien ak askan wi dafa war a doon loo xam ne lu direct la. Da nga war a ñeme saa su ne nga dellu si jaxasoog askan wi, déglu leen, xam luy seen jàmbat, lañu kontaan ci doxalin bi nga xam ko, lañu war a jubbanti nga jubbanti ko. Ñun ragaluñu ku ñu ne d'accord ñoo ak yow, ragaluñu it ku ñu ne amuñu satisfaction ci la ngeen di def. Noonu it bu ñu toogee ñu ne ñu ah jaajëf ci li ngeen di def, ñu nangu ko rek. Bu ñu doxee ba sénégalais ñu dénkoon ne gisatuñu suñu bopp ci yéen, ñu jëlaat mbir mi teg ko seen loxo ci jàmm ak salaam, coow du am, dóorante du am. Waaye su ma defee tournée bi, man lu ma am ci politique, yéen sénégalais yéen ñu ko may. Du xaalis gu ñu séddale, du tur gu ñu jiitaloon, waaye relation dëgg gi ñu am ak yéen. Te li ngeen ñu dénk nag, ci noonu lañ koy doxalee. Yàgg naa leen wax ni réew kenn du ko développé ci tappale. Réew liggéey ak jub ak jubal moo koy defar. Loolu rek mooy defar réew. Waaye ñaareel bi, réew kenn du ko tabax ci benn fan wala ci benn at. Développement lu ñuy togg la. Moo tax li coordonnateur bi wax léegi, te lii Pastef rek lay am nag. Pastef ngay gis waa Pastef ñëw taxaw, su dee critique sax ñu critiquer seen bopp. Bu doon yeneen régime ya, bu fi premier ministre ñëwee wala président, lu ko neex rek lay dégg ci waa partem. Waaye Pastef ngay ñëw, ki nga xam ne moo fi toogal Pastef ne la lii mooy suñu jàmbat wala lii kontaanuñu ci. Loolu la ñu yaree nitu Pastef. Yaruñu leen ci naxe ak naxante naxaate, waaye dañ leen yar ci wax dëgg ak waxante dëgg. Waaye moom dafa wax fii commune bu mag la. May romb ci tali bi xool li ma gis laa xam ni fii du commune gu ndaw. Commune gu ndaw goo xam ne 1960 ba 2026, muy 66 ans, 66 ans du benn fan, du benn weer, du benn at. Ñu mun fee lim njàmbat yu mel nii, wax fi lu jëm ci ndox, wax fi ci jëm école, wax fi lu jëm infrastructure santé, lépp loo xam ne lu di soxla la, surtout les infrastructures sociales de base, ñu ne amul fii. Kon su may wax loolu, li tax ma koy wax mooy dafa am ci réew mi ñoo xam ne ñam ngeen seen loxo, mos ngeen seen loxo, ñoo fi jaaroon 1960 ba tey jii, réglé wuñu problème yi. Tey ñoom ñoo nekk ci télé yi ak ci rajo yi, bu nga gëmloo Sénégalais yi ni, bu nga gëmloo Sénégalais yi ni nguurum président Diomaye Faye ak gouvernement Ousmane Sonko ci 2 at, ñoom lu ñu tëlee pendant 65 ans, ci 2 at war nañ koo régler ci Sénégal gépp. Lañ ci jublu mooy li nga xam ne ay jéego la yu ñu teg ci jubbanti réew mi, parce que foofu la ñu toll. Réew mi dañ koo yàq, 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 yàq. Jéego yi ñu toll ci jubbanti réew gi, ñoom li seen objectif mooy fexe ba xaddiloo population yi, yàkkamtiloo leen ba population yi saa yu ñu xëyee ña nga ca yoon ba, ña nga ca mbedd yi di réclamer, di réclamer, di réclamer, ba ñun dootuñu tala liggéey. Ma wax leen fii ni da ngeen di jox mandat 5 at. Ma am yaqin gu leer ni di ngeen ñu joxaat yeneen mandat, incha Allah. Mandat googu ci 5 at yooyu, li ma bëgg muy contrat social boo xam ne charte buy dox suñu diggante la. Yàgg naa leen ko wax, man duma musa wor. Nguur feesul sama bët. Bu feesoon sama bët, duñ ma tere nekk candidat, ma joxoñ feneen. Nguur feesul sama bët. Soxlawuma alal guy jóge ci nguur, moo tax duma laal dërëm gu jóge ci nguur. Li ma lew domm sax jëluma ko, waxuma laal leneen. Kon man askan wi rek moo ma ñor, ndaw ñii ñoo ma ñor, ndaw ñii. Kon contrat moral bi ma bëgg mu dox suñu diggante mooy ba ñuy dugg ci politique, ñun dañ leen ne réew li ko base bi ko gën a dëgër ci li tee réew mooy ñu teg réew mi ci yoon ak ci ay charte ak ci njub, ba ku ñu fal wala ku ñu nommé di nga xam loo moom ak lu askan wi moom, lu war a dugg sa poos ak lu ñu war a delloo ci askan wi. Loolu di premier chantier wu mandat bi. Moo tax nit ñi dañoo bëgg gëmloo askan wi ni ñun dañoo ñëw pour régler ay compte. Ñun régler wuñu compte ak kenn. Amul kenn koo xam ne yoon topp na la ci coobare Ousmane Sonko, déedéet. Ay rapport la yoo xam ne Cour des comptes, Inspection générale d'État, OFNAC ñoo ko def ci jamono joo xam ne sax ñun egseeguñu ci nguur gi. Ñu ne diw dénk nañ ko jël na 2 milliards, diw dénk nañ ko jël na 15 milliards, diw dénk nañ ko jël na 20 milliards. Est-ce que yéen d'accord ngeen ñooñu ñu bàyyi leen ñu dem doxi? D'accord ngeen ci loolu? Bu dee askan wi d'accord na ci, mooy Sénégal du mus a baax. Mooy nguuru Bassirou Diomaye bii ñi ñu fal, te fii bëri na ay directeur, bëri na ay directeurs généraux, am na ay ministres ñu topp. Ça veut dire que kenn ku ne ci ñoom moom it, kenn ku ne ci moom moom it, budget buñ ko dénk war naa mën a damm lu ko neex dugal ci poosam. Ndax nangu ngeen loolu? Loolu il faut mu dañ Sénégal. Réew mu la gën a sell nu ñuy compte ak fexe ba képp ku mus a jël na nga ko goxi delloo ko askan wi. Waaye képp koo xam ne yaa ngi ci suñu nguur te jëlagoo, sa xel bu mu la may nga laal. Loolu mooy premier chantier ci nguur gi. Ñaareel bi mooy réew boo ko buggee jubbanti. Sénégal benn problème la am tey jii ci économie, benn mooy bor bi nga xam ne ñoom leboon nañ ko làq ko. Bor bi ñu leb Nga xam ne tey lañ ca làq rek mat na 7000 milliards. Xam ngeen 7000 milliards? 7000 milliards bu ñu leb nëbb ko Sénégalais yi. Assemblée nationale wotewu ko, jaarul fi mu war a jaar, mu andi tey situation boo xam ne, parce que su ma ñëwee jàkkaarloog askan wi, ñoom politiciens yu njëkk yi dañoo gëm ni askan wi mënuñoo comprendre. Kon soo ñëwee ci askan bi, ñëwal rek ak ay diggé, ñu tàccu la, nga dem sa yoon. Dama gëm ni man ñi fi nekk ñëpp ëpp ma leen xel. Boo leen expliquer li xew te jaarale ko fi nga ko war a jaare, ñu xam li nga wax lu mu doon. État ak kër ñoo bokk. Kenn ku nekk ci ñun dafa yor kër. Baykat bi, sàmmkat bi, enseignant bi, ku munti doon da nga yor kër. La ngay fàggu moom mooy sa budget kër, moom nga mën a joxe dépense. Kon soo demee ba yow leb ngaa leba leb leb biir Fass Barigo ba tey, yoon boo jël rek sens interdit la. Foo romb rek am na ku lay woone la amel nga ma 1000 francs. Xam nga kooku dina jafe. Boo dellusee si kër gi, waa kër gi ne la sa doom bi nga jur ne la: "Papa, iPhone bi mujjee génn 700 000 lay jar, damaa bëgg nga jëndal ma ko." Est-ce que di nga ko mën a jëndal? Nguur, état noonu lay doxee. État dafa am dépense, mooy budget bi. Dépense bi, Assemblée nationale moo lay woteel ni at wii munoo leb lu ëpp 20 000 francs. Bu dee président nag dafa làqatu dem leb 200 000 francs, daa di multiplier liñ ko joxoon sañ-sañ par 10, kooku lor na dëkk bi, lor na askan bi. Bor boobu nag tey mooy mu Sénégal. Lu ñu dajale ci alal téeméer gàllankoor. Waaye ànd ak loolu yëpp, moo tax wàññi nañu ceeb, wàññi nañu suukar, wàññi nañu carburant bi, kon courant bi wàññi nañ ko. Kon ku la defal loolu ci jamono jafe-jafe, jamono yoo xam ne bor bi sonal nañu, Olof danaan ku la jox ndekki, bu la nee añ dina ñëw, nga war ko koo mën a nangul. Ci liggéey boobu la ñu nekk. Fii nag dama nekk ci bërëb boo xam ne gox yi yëpp goxu mbay la. Mbay mi, gis ngeen ren def nañu performance boo xam ne gëj na am ci Sénégal ci wàllu gerte gi par exemple. Waaye am na ay jafe-jafe yu ci am, ñu xam ko. Moo tax temps yële ma jël sama responsabilité dem fekki baykat yi ci biir àll bi, dem waxtaan ak ñoom. Jafe-jafe am na, waaye ren produire nañu 960 000 tonnes. 960 000 tonnes, loolu exploit la. Su ngeen xoolee mbay mi ren, importé wuñu la ca ëpp pomme de terre ak sobleeg yooyu. Ministre Mabouba Diagne ngi ciy def liggéey bu am solo. Ceeb bi, vallée du fleuve, ñu ngi ciy def résultat yu am solo te day gën a dem kaw bu soobee Yàlla. Ñun suñu mébét mooy fii rek ay at, li ëpp ci li ñuy soxla ci suñu dund du jóge bitim réew. Bëggatuñu ñuy importer ceeb parce que mën nañu bay ci réew mi lu mat sëkk ci ceeb. Te loolu bu ñu ko defee, xaalis bi doon génn bitim réew di enrichir économie ñooñu, fii lay des ci biir réew mi, ci suñuy baykat, ci suñuy industriel ak suñuy commerçant. Noonu lañ ko bëggee ci produit horticole yi ak yeneen ak yeneen. Waaye àdduna xëyul sotti ci benn fan. Ren def nañu résultat yu baax ci production bi, ci mbay mi, waaye njaay mi am na problème. Yàlla may nañu ñu rat dabu ko ba am na solution. Fii rek at mi di ñëw, bu soobee Yàlla, mbay mi du am problème, njaay mi du am problème, bu soobee Yàlla. Waaye yemuñu ci loolu. Dañu ne gerte gi ñuy bay, bëggatuñu ñu koy génne noonu, yéen waa bitim réew ñu jënd ko génne ko. Moo tax lépp lu jëm ci Sonacos, usine yëpp dañ koy renouveler ba mu bees tàq, andi ci machine yu bees, ba gerte gi li ci ëpp Fii lañ koy naalee, def ko diwlin mu mun a jëriñ Sénégalais, suñuy exporté, ñu exporté produit transformé. Loolu mooy suñu gis-gis ci politique agricole. Noonu la amee ci càmm gi. Gis ngeen temps yële andi nañ lu mat 1500 ay nag yoo xam ne nagu qualité la yuñ jëlee Brésil pour jaxase kook suñuy nag yi, pour que soow bi ak ndawal gi ñu gën koo yokk ci production. Lii lépp nag ñu ngi koy def ci jamono jafe-jafe. Moo tax li may ñaan Sénégalais yi, li may ñaan Sénégalais yi, ñun liggéeyuñu pour prochain mandat, parce que Sénégal jafe-jafe yu ëpp yi ñu am mooy ku ñu fal rek, balaa ngay toog sax yaa ngi xool: ah, naka laay naxee askan wi ba ñu wotelaat ma mandat bi di ñëw. Ku bëgg a defar réew, da ngay liggéey pour génération yi di ñëw, mais doo liggéey pour mandat bi di ñëw. Ñun ci loolu la ñu nekk. Kon li ñuy ñaan askan wi, politique nag ci démocratie day am pouvoir, am opposition. Kenn terewul nit mu opposé wu, waaye ñam ngeen ñamaat jéego yu ñuy teg, yéen a ngi koy gisal seen bopp. Nañu ànd takk suñu ndigg, jublu ci liggéey bi. Suñu defee li ñu bëgg ak niñ leen ko waxee, giiñ naa fii ma leen ko wax nii ni fii leeg ay at yu néew Sénégal dina décoller ba faw. Sénégal dina bokk ci pays yi ñuy wax émergent, ñu tegaat ci tuuti ñu ne Sénégal nga ci yoon développement. Mais loolu man dama leen yàgg wax ni man waxuma ak politiciens yi. Mun nañu xëy suba ba guddi am Ousmane andil Sonko, waaye man intéressé wuñ ma. Man yéen askan wi yéen a ma intéressé. Fii léegi maa ngi am yaqin ni askan wi li ci ëpp mi ngi ak ñun. Man dégluma politicien, te sama contrat ak yéen du basé wu ci naxante. Su ngeen àndoon yéen ñëpp bëgg loo xam ne mënuma ko, su ma ñëwee fii naa leen ne mënuma ko. Su ngeen bëggoon loo xam ne baaxul ci réew mi, di laan ne ànduma ci. Su dee nag keneen na leen doy, ma xam ni loolu la Yàlla dogal. Kon nañu ànd ci dëgg, jublu ci liggéey. Loolu mooy defar réew mi. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax, leen wax ni yëg naa loolu. Wax na waxu ndox nag, góor gaa ma koy fàttali. Wax na waxu ndox, ma bëgg leen wax ni man damay éviter di wax ay dige, parce que loolu mooy problème politicien yi. Waaye fii mun naa leen wax lenn, ndax ministre Cheikh Tidiane Dièye, ministre bi nga xam ne moo yor ndox mi di Cheikh Tidiane Dièye, am na liggéey boo xam ne bu ama am solo bu muy def ci jamono ji. Ndox fii am na benn boo xam ne ñu ko ciy liggéey. Moo tax su ma leen problème mu ndox, parce que nguur goo xam ne munoo jox nit ñi ndox gu ñu naan, nguur googu munoo développer réew. Ndox ci produit yoo nga xam ne produit vitaux la, produit la boo xam ne bu ko nit amul, nit mun naa muñ xiif, waaye munul muñ na mar. Moo tax loolu ci suñuy farata la, ci suñuy priorité la. Moo wax ko fii nag, waa Fass di ko dégg, àdduna yëpp duñu seetaan. Bu soobee Yàlla du am genn goxu Sénégal goo xam ne lépp nag mënagul ñëw, mënul ñëw en même temps. Am na yu commencé dox, gis ngeen courant bi noonu lañ koy doxalee ak Senelec. Bu dee nag ay problème forage yu panne ak yeneen yu mel noonu, loolu moom lu ñuy dépanner la immédiatement. Waaye dafa am loo xam ne ndox bu ñuy xëccee fu sori, def ay canalisation, def ay adduction, loolu dafay laaj ay travaux. Ci loolu la ñu nekk. Kon bu soobee Yàlla, dégg naa seen jàmbat. Beneen bi ngeen wax it, njàng mi, parce que capital humain bokk na ci point yi gën a am solo ci suñu programme président Bassirou Diomaye Faye. Réew nit a koy defar, nit kooku nag il faut mu wér ci yaramam, il faut mu wér ci xelam, il faut mu doon nit bu ñu càmbar ba mu am xam-xam. Moo tax lu jëm ci école, lu jëm ci CM, lu jëm ci lycée, yooyu suñuy priorité la yu ñuy liggéey également. Man lenn rek laa leen ñaan: nañu ànd takk suñuy ndigg, jublu ci liggéey. Liggéey mooy defar réew. Kër dañ koy tabax brique après brique.
Bu dee njiit ñi jub nañu rek, la ca des mun na yow. Te suñu nguur nag, Ismaïla Diallo mii mooy coordinateur départementalu Guinguinéo. Bu ñu toogoon ba ñu ne ma Ismaïla Diallo lekk na 500 000 francs goo xam ne état bee ko moom, man maay jël dossier am yóbbu ko ci juge. Kon loolu bu dee leer na seen bopp rek, xam leen ni réew mi tegu na ci raay, tegu na ci yoon. La ci des mooy ñu ànd puus jëm ci développement muy njëriñ yëpp. Ñu ngi leen di gërëm, leen sant. Asalaamaaleykum.